Waaw, léegi li may def nag ci 100 jours yi bokk na ci la presse Sénégal encore une fois ak seen taxawaay. Nga xam ne presse bi nga xam ne ndeysaan nekkuñ sax ci réew mi, wax nañu ci lu ñeel mbirum réalisation yi nga xam ne son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko ci 100 jours yi. Waaye pendant ce temps presse Sénégal bi nga xam ne ñooy suñu presse locaux bi nga xam ne moom la ñu am, nga xam ne ñoom dañoo war a xeexal seen réew, nekk ay patriotes, au lieu que ñu wax ci 100 jours yi dafa ñu ko de. Lan doon bind à la une? Ousmane Sonko bi mu demee Touba day mbaxana da koo sol, dafa sumi mbaxana bu mu nuyu Sëñ Muntaxa, mais bi mu demee Tiwaawan solut mbaxana. Ousmane Sonko ni muy doxee ci tapis rouge bi, Ousmane Sonko lii wax yu ñàkk solo yoo xam ne da ngay xam ne ñii vraiment nag kuy wër ñu ñàkk fayda te mal honnête jàppal lenn ci suñu presse Sénégal bii. Wallahi laasim, au lieu que ñu wax ci li nga xam ne maanaam mooy le plus important, muy 100 jours yi nga xam ne son excellence def na ko fi, waxuñ ci dund gi nga xam ne wàññi na ko, waxuñ ci agriculture yi nga xam ne son excellence fay na leen seen bor yi, waxuñu ci li nga xam ne maanaam mooy lii de couverture maladie universelle bi nga xam ne Macky Sall scandale yi mu ci def yépp kii di son excellence ñëw pour réparer ko, waxuñ ci pêche bi, napp gi nga xam ne Macky Sall daf ko salfaañe woon, waxuñ aussi ci li nga xam ne mooy njàng meeg njàngale mi nga xam ne ñu ko joyantee, waxuñ ci li nga xam ne maanaam mooy réforme yi nga xam ne justice Sénégal tàmbali nañ di ko nekk di ko defar, waxuñ ci benn point bu amal njariñ Sénégal. Nekk naan Ousmane Sonko bi mu demee Touba di nuyu Sëñ Mountakha dafa sol mbaxana, dafa sumi mbaxana mi, mais bi mu demee Tiwaawan dafa sol mbaxana, ñu koy bind à la une. Ñàkk fayda mën naa en tant que presse. Ba pare bu ñu waxee nga naan man maanaam nañ ñu bàyyi suñu code de la presse, nañ ñu bàyyi liberté d'expression, nañu bàyyi ñang-ñang, nañu bàyyi lii, te amoo leen éthique nii déontologie, amoo leen ngor, amoo leen, parce que nag damay wax ne ñàkk fayda mënta weesu. Chaque jour que jëfee ngay jéem a ŋàññi ñoo xam ne Sénégalais yépp gis nañ, teg nañ seen bët ci li nga xam ne ñu ngi koy def. Moo tax may wax ne jamono bii bépp sénégalais boo xam ne ànd nga gouvernement bii fas leen yéene suivre ci yu baax yi ñuy def, lu bari ci presse bi da nga leen boycotté, ndax loo bëgg a xam ci lu positif duñ la ko wax. Dañuy fekk lu weex tàll ñu ne lu ñuul kukku la, fekk lu ñuul kukku ñu ne lu weex tàll la. Donc ñii jàpp naa ne ay nit la ñoo xam ne premier opposant bu régime bi mooy lenn ci presse Sénégal. Su ma nee lenn ci presse bi nag, yéen ñi may waxal xam ngeen ñi may waxal bu baax a baax a baax a baax. Lépp lu ñu mën pour yàq ñu ngi koy def, lu ñu mën pour diaboliser ñu ngi koy def, lu ñu mën ci sabotage ñu ngi koy def. Donc su ma waxee lenn ci presse bi, jàpp naa ne xam ngeen bu baax a baax a baax, bu wér a wér a wér ñi nga xam ne ñoom laay adressé kàddu yooyu te ñoom laay wax. Ñu nekk nit ñoo xam ne man vraiment dama naan ñii mérito wuñ sax nekk ay journaliste. Parce que nag boo demee bañ naan yow yaay quatrième pouvoir, nga xam ne réew mi da nga fi am part, am fi cër bu rëy rëy, nga war a bokk ci ñiy waggar réew mi, ñiy sàmm réew mi, ñiy tiitaroo li nga xam ne mooy Sénégal, nga dem ba bokk ci ñi nga xam ne dañoo pare pour yàq réew mi, pare pour jéem a tegal ay ndëgg sërëx wala boog jéem a séparer ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi ak ñi nga xam ne ñooy régime bi nga xam ne ñoo fi nekk. Donc damay wax ne il est temps ngeen xam ne Sénégal jamono bii 54% yépp ñoo ne ci gouvernement bi. Lu kenn mës a gis. Gouvernement bi nga xam ne ñii ñoo leen Sénégal yi ñoo leen fal 54% yépp, ba jusqu'à présent yi amu ci kenn koo xam ne yaa ngi amee xiini mii ne wala yaa ngi xel yaar ci ndax ñii mën nañoo yor réew mi wala mënuñoo yor réew mi, ndax cin bu naree neex bu baxee day xeeñ. Diomaye de dégg ngeen li nga xam ne loolu la def, pexe yi mu def ba wàññi dund gi, mu nekk pexe yoo xam ne ku amul xam-xam, parce que lan ngeen doon wax bi ñuy soog accéder au pouvoir, ñii amuñu xam-xam, musuñoo nekk ministre, musuñoo nekk député, musuñoo nekk lii, musuñoo nekk laa. Tey jii ngeen dégg démb stratégie bi nga xam ne moom la son excellence teg ba wàññi dund gi, parce que xam na ne priorité bi Sénégal yi di gën a xaar mooy dund gi wàññeeku. Mu def ay suspension yu bari yoo xam ne Macky Sall moo ko tegoon ngir bëgg leen indil ay jafe-jafe. Sonko laataa muy jël lenge yi réglé na loolu ba mu ne kocc ne koroj. Tey jii nii mbetteel bi ngeen am ak naqar bi ngeen am ci wàññi gi nga xam ne wàññi ko dund gi, kenn xamul fu mu toll. Parce que bu ngeen sañoon tey dund gi day yokku pour Sénégal yi mën a bàyyi ñii, parce que Macky Sall façon pexe bu nekk def na ko. Dem na fi ba signé fi ay décret, ancien ministre yépp ñu leen di fay ku ci nekk 2 millions 500 ba 1 million 500 ba 2 millions 800 ci ay ancien ministre ci réew mu pauvre ba mel ne Sénégal. Kon Macky Sall damay wax ne ak ñi ànd ak moom ku bañee ne ñoom Sénégal man musuma koo gis. Ñoom nag damay wax ne damaa jëlale ray gi ñu doon rey Sénégalais yi, damaa jëlale bunduxatal gi ak métteet ak coono bi ñu doon teg Sénégalais yi. Waaye bu ngeen xoolee ñii bi ñu accédé au pouvoir ne jàmm ji am ci réew mii, Sénégalais yi léegi kenn yooyatul, kenn gisul nit di ko tegu dof. Jamonoy Macky Sall da ngay dox di geesu parce que jàpp nga ne saa boo waxee police ak gendarme bi ñu ngi sa kaw. Xooleen liberté bi am Sénégal léegi.
Man liberté d'expression bi Macky Sall jógee ci réew mi laa soo ko xam. Kenn mës Macky Sall mës ta may nit muy wax sax naan xalaatam ci réew mi, mësu ko may. Ñaata nit ñoo wax seen xalaat ba pare Macky Sall jàpp leen yóbbu ci kaso bi? Ñaata nit? Wala nga posté ci sa page Facebook. Damay wax ne jàmm ji rek ñii donte bañ accès au pouvoir nga leen defuñ fi dara, jàmm ji ñu indil Sénégal yi rek, wallahi kenn mënu leen koo fay. Jàmm ju saawaan baawaan, Sénégal féex. Ndakaaru boobu basaan dugg waxtu wi daaw ci heure bii, boo duggee Ndakaaru naan fii est-ce que nekkul nit maanaam dafa am guerre. Foo dem ci Ndakaaru, les forces de l'ordre ñu ngi taxaw, ñun kukk ci Ndakaaru mel na yemb, oto yi taxaw, char de combat yi, oto ndox yi, lépp génn, mel na Dakar daal maanaam guerre dafi am. Xool leen maanaam coono nga xam ne nit day am sax rendez-vous, war a dem ci rendez-vous, dafay mujj annuler rendez-vous ndax ñemewut a génn, ndax situation yi amoon Ndakaaru. Ndakaaru ñàng ba maar day tali. Kon ngeen war a xam ne jàmm ji nga xam ne ñi indil nañu ko rek, loolu kenn mënu leen koo fay, kenn kenn mënu leen koo fay. Bi ñu topp dinaa wax ci lu ñeel rey gi nga xam ne Macky Sall doon na ko rey Sénégalais yi ci ak tayeef, parce que bis bu Yàlla sàkk nga gis ñi Yàlla ni mu leen di weeree. Parce que déggoon ngeen fi semaine passée kii di ancien ministre de la justice di Ismaïla Madior Fall génnoon wax fii ne kii di Didier Badji ak kii ñuy wax maanaam Fulbert Sambou seenu dee loi d'amnistie bi daf ko couvrir. Fekk lu jiitu loolu waxoon nañu ne ñoom kat seen dee Yàlla moo ko dogal, parce que dañoo demoon ci géej gi lab daal di dee. May wax ne bu ngeen dawlee seen xel tuuti ngeen xam ne lii ñoom ñoo leen rey, parce que dama koy wax mu leer. Benn député bu ñuy wax Matar Diop bu gàtt bii taxaw na fii Assemblée nationale devant tous les Sénégalais wax ne gis ngeen fii Sénégal ku fi dof doflu nanguwoo jaar ci li ñuy waa réew mi bëgg, nanguwoo jaar ci li Macky Sall bëgg, daañu la jàpp, takk la ay buum, dugal la ci gaal gi, yóbbu la ba ci digg gi ñu sànni la fa. Seet leen li nga xam ne mënul nekk coïncidence, mënul nekk tombé. Matar Diop boo wax lii, ku fi def lu dul yoon wala nga def fi loo xam ne maanaam neexul Macky Sall, daan la jàpp yóbbu la ci géej gi, takk la ba nga dëgër, tëmbal la ci géej gi, jën yi lekk la. Teguñ ci lu mat 2 semaines ñu trouvé corps kii di Fulbert Sambou mu dee ci géej gi. Effectivement ni ko Matar Diop bu gàtt ba waxee woon noonu la amee. Loolu mënul nekk coïncidence, loolu mënul nekk loo xam ne maanaam tombé la. Il faut ñu xalaat, yor suñu xel yi di xalaat. Ñoom ñoo leen rey. Trouvé woon nañ fi ay corps yoo xam ne ñu ngi leen trouvé fële ca Yoof, ay jeunes yoo xam ne dañ leen jàppoon, yóbbu leen ci wetu tefes gi, dóor leen dóor yu métti, tàbbal leen ci géej gi, ñu teeree Yoof. Macky Sall moo leen rey, moo leen rey, ku mu neex ku mu naqari moo leen rey, te lu leer la ne moo leen rey, parce que ñoom tàmmoon nañ jàpp ay nit di leen sànni ci àll ba. La preuve, Guy Marius Sagna mii ak lenn ci ay patriote, lenn ci ay waa Pastef, jàpp nañ leen fii ci am manifestation, su ma jumul Kër Massar la. Xaaju guddi dañ leen yóbbu ba ca autoroute Ila Touba, ba ca kaw autoroute à péage ba, ñu sànni leen fa, dóor leen bañ bëgg a ñu sànni leen fa, summi leen. Nga xam ne ñoom bu ñu jegoon géej dañ leen sànni ca ndox ma. Kon damay wax ne gis nga pétition bii ñu doon dañ koy lancé ngir Macky Sall, dañ ko war a def le plus rapidement possible, ndax Macky Sall li mu def ci réew mi dafa jéggi dayoo. Macky Sall lépp lu ñu def man, képp ku ñu def mandat d'arrêt ci àdduna bi, la mu def boo ko booleeg Macky Sall def, Macky Sall moo koy wat 100 000 yoon. Kon damay wax ne Macky Sall jàpp ko teg ko ci yoon, loolu farata du sunna, loolu demande sociale la. Macky Sall dafa toroxal ay père de famille, dafa toroxal ay mère de famille, dafa rey ay soutien de famille yoo xam ne seeni parents ñoom lañ yaakaaroon, lépp ngir bëgg nguur, lépp ngir bëgg a faagagal benn nit bu tudd Ousmane Sonko, lépp bëgg a toroxal les patriotes. Nit ñi doon ko jay parce que gis nañ fii Cheikh Yérim Seck, parce que ñoom day wax ne mbir mi lu ne coïncidence. Cheikh Yérim Seck taxawoon na fii wax ne Macky Sall day donte dafa rey mu wàcce Sénégalais yi te teg mbiri Ousmane Sonko ci yoon, dañ ko war a def. Ñu gis ne Macky Sall daa raya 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 ray, tëjee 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 tëj, lompaña la lomp bis lu ne mu def ko ba xam ne Sénégal yii kat su ma leen toppee daañ jeex te li ma bëgg du ma ko am. Mu ne nag kon il est temps ma dellu ginnaaw, xam ne Sénégalais yii ma bëgg a rey nii kat pare nañ pour jox ma seen bakkan, kon nag ëllëg maa ciy ñaaw, kon naa teel a reculer. Ci la indi soi-disant loi d'amnistie boobu nga xam ne loi d'amnistie boobu ñëpp xam nañ ne defalu ko kenn ku dul boppam, ndax xam na xel que ne Macky Sall li mu def ci réew mii, loi d'amnistie sax wallahi naa si waru ko mën a couvrir, parce que dafa yomb trop, c'est trop facile. Rey ay nit ci Mali foro, Rey ay nit ci bëgg nguur, rey ay nit ci ñàkk yërmande ak borom xol ak ñàkk fayda. Ah, loolu ñu naan dañuy def benn loi d'amnistie. Man damay wax ne gis Macky Sall mii, wallahi alazim, Diomaye bu dee mi ngi may dégg, na def li nga xam ne mooy nañu dóor Macky Sall mandat d'arrêt international. Parce que Macky Sall du ku ñu war a baal. Macky Sall li mu def du lu ñuy baale. Li mu rey ci ay nit dafa bari, li mu toroxal ci ay nit dafa bari. Gis nañ fii nit taxaw naan chef de l'état daa wax di rey di tëj, te mbooleem lu ñu ko wax rek gis nañ mu di ko def. Mbooleem lu nit mas a taxaw di ko wax gis nañ Macky Sall def ko. Macky Sall amul lu mu deful nit. Toroxel na Sénégalais yi nu ne toroxel na leen lu ne Macky Sall def na ko ci réew mi. Xam ngeen ne lii Diomaye wax barki démb, boo ko déggee da ngeen xam ne wax dëgg Yàlla kii bëggul réew mi. Ku dem bay bëgg a yokk ndox mi, paj meeg njàng meeg lépp nga nax, nga bëgg koo naxasal, courant bii lépp nga bëgg koo naxasal, ndax lan? Ki lay wut bu ñëwee am problème. Kii bëgg na Sénégal. Man damay wax ne Macky Sall képp ku koy bëgg, barke Alxuraan Yàlla taxul. Amul kenn ku bëgg Macky Sall, sama baat ne poto, ku bëgg Macky Sall te Yàlla tax amul. Ñi ko bëgg ñëpp seeni propre intérêt moo tax ñu bëgg ko. Complot bi daan complot moom mu leen di jox, da ngeen a xool opposition bi ak presse bi rek, nga xam ne complot Macky Sall moo tax tey jii ñu bañ gouvernement bi fi nekk. Amul benn nit boo xam ne mosoo am benn secret boo jox ak Macky Sall ba pare bëgg Macky Sall, wallaahi wal Quran amul, amul. Képp koo gis muy défendre Macky Sall, muy ab journaliste, muy ab société civile, ku mën a doon, da ngay gis ne am na yum séq ak Macky Sall ci ay tappale ki complot yu kenn xamul. Moo tax nga ne Macky Sall laay àndal, mais àndoog Macky Sall ndax dafa defar réew mi, wala àndoog Macky Sall ndax patriote la, dafa bëgg réew mi, déedéet. Say propre intérêt moo nga ànd ak Macky Sall. Da ngeen xool mbirum transhumance ni mu meloon ci nguuru Macky Sall. Ku ànd ak Macky Sall bu xëy suba mel ne kii du yow. Nga mën ci cité ñu bari, ay Bamba Fall ak ñu baree bari. Macky Sall détruire leen, yàq seen àdduna nii tey. Ana ñu tey? Tey jii de ñoom xam nañ xel que ne pare nañ ci réew mi. Vous êtes mal placé pour taxaw di wax ak Sénégal yi de wala qui que ce soit, parce que Sénégal dañ leen a yàbbi ne ay yàbbit, dañ leen a bax ci bàyyin woo xam ne dafa ñaaw sax. Donc ñi nga xam ne nag ñoo taxaw fi mu toll nii naan lii seen bëgg-bëgg mooy naka la ñuy def ba séparer Ousmane Sonko ak Diomaye, foofu lay daaneele. Jàpp naa ne lii nga xam ne dégg ngeen son excellence wax ko démb de, yéen ñi cappoon fas yéene xaar Ousmane Sonko séparé ak Diomaye, jàpp naa ne bu ngeen yeboo ngeen cemparte ko fi ngeen capp bala ngeen a yàq seen tuba yi, te xam ne di ngeen xaar ba xaddi du ngeen mas a gis Ousmane Sonko ak Diomaye séparé wu. Seenu bëgg lu bon nag ak seenu bëgg ñoom ñaar ñu tàqale ko àgg na ci. Man leer na ma leer Yàlla ne tey jii bu ngeen mënoon a gis Yàlla, wala bu leen Yàlla mënoon a wax ne téemaa leen defal Sénégal kat naat ba gën a rafet ci àdduna bi, ma wàccee fi pétrole, wàccee fi gaz, taw ay or, taw ay diamant, taw lépp loo xam ne ressource la buy développer réew, tama bàyyi Ousmane Sonko ak Diomaye ñu mel ni ñu mel, wala boog ma tasal leen diggante Ousmane Sonko ak Diomaye te réew mi bekkoor, pare ngeen pour réew mi bekkoor. Seenu bañ lu baax àgg na foofu, te jikkoy saytaane ngeen yor, jikkoy iblis ngeen yor. Yàlla de li mu gën a bëgg yéen moom ngeen gën a bañ. Li Yàlla gën a bëgg mooy ay nit yu ànd, moom ngeen gën a bañ. Tey seen bëgg-bëgg yi gën a mag mooy Ousmane Sonko ak Diomaye nan lañ séparé woo. Ku nekk di wax sa xalaat di fen nag. Man gis naa Cheikh Yérim Seck bëgg de fan yee passé rek mu taxaw toog may mu nuru fay naa ko pour yow nga yaakaar ne ak am fit am pédagogique fen. Cheikh Yérim Seck maanaam fen bu ko doon jàngale école bi la, école bu ko fa dugg ba génn, wallaahi lancim boo génnee koo fen moom maanaam mu jox la loxo. Maanaam fit wu muy am buy fen naan yow may Maimouna Ndour Faye nga foog ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko nga foog ne seen relation neex na ba léegi. Naan ko noonu dama lay laaj rek, mel na koo xam ne daal da cee am ay sources yu leer ka ne ñii seen relation moom c'est fini, yàqu na. Parce que ñoom loolu lañ bëgg a dégg. Liñ bëgg a dégg ñu ne Ousmane Sonko tey jii ak ne li ñu doon xaar mooy xëy suba rek gis journaux yépp bind à la une entre Ousmane Sonko et Diomaye c'est terminé. Loolu moo leen gënal Sénégal doon taw ay jamaa, wallahi moo leen gënal. Waaye lii son excellence wax démb nga xam ne nee na Ousmane Sonko ban bii ma toog ni ma ko yéenee woon démb ak bëgg démb, tey la wàlla gën a ay. Li mu leen wax dafa leer de. Yéene ji ma amoon ci moom démb bëgg démb, dégg ngeen Kër Massar la mu waxoon, yow la ñuy aar, yow la ñuy sàmm, yow la ñuy topp ba 2024 jox la réew mi. Yàlla def tey Diomaye moom la mu yéene woon Ousmane Sonko, tey loolu moo këpp ci kawam. Yéen nag li ngeen yéene woon Ousmane Sonko moo këpp seen kaw. Seen parti tas na, APR tas na. Ndax bi seen nga gis ñuy tamante dëmm, bëgg dëmm gis nga ne Aliou Sall ak Mansour Faye di xasante bay tamante dëmm. Ah, APR dafa tas tasar, te loolu moo nekkoon seen yéene ci Pastef. Pastef dañ leen gën a liggéey ndey, gën leen a am xol bu set. Moo tax lu ngeen leen yéene ci lu bon rek seen bopp ngeen koy njëkk a gis. Jërë ngeen jëf. Kon foofu la ñuy taxawale Émission bi ngir ba beneen yoon. Di leen wax ne rek ngeen wéy di wax seen xalaat ci commentaire yi, ndax dina nekk loo xam ne dina gën a dooleel page bi te dina am solo. Dina ñaan aussi ngeen wéy di abonné tey partage li nga xam mooy vidéo yi. Jërë ngeen jëf.